Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala Ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin wa man iqtafa ala atharihim ila yawmi ddin wa radiyallahu an habibina wa qudwatina Cheikh Ahmad al Xadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen télé bi di Touba Vision, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo yi al xalifatul am di tariqa al muridiya al Cheikh Muhammadil Muntaxa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, ba naa li nga xam ne moom la naal ci lislaam ak yoonu murit mbéygale yëpp ñu ànd ko ak moom. Ñu dellusiwaat rek ci émission bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen, di at tarbiyatu bil himma, muy yar gi nga xam ne moom la sëriñ bi doon yar ak njabootam, jaare ko ci yitte ju kawe, comme ni nga xam noonu la ko yonent bi alayhi salaatu salaam digalee woon, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam digalee woon. Ñu tàmbali woon ko nag ci, mëneef naa wax ne ci jotaay yële jàll, ba jotoon cee toll ci suñ tombub ñeenteel, muy émission ñeenteel bi. Tey ji war a doon juróomeelu émission, insha allahu taala. Bala ñoo tàmbali, dañuy baalu àq ñëpp tey di leen baalu àq ci feet gu mag gi nga xam ne ci lañ jóge, muy feet Tabaski. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala may ñu teewe ko ay ati at, te suñ borom nangul ñu mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne jot nañ ko cee def. Xam naa loolu rek moo waraloon ñu xawoon a gëj ci jataay bi, waaye dellusiwaat nañ incha allah ngir di ko ànd ak mbokk yi nga xam ne ñoo ko baaxoo ànd ak ñun. Émission bi nag, niñ ko xamee, dafa jëmoon ci leeral lenn ci dénkaane yi nga xam ne sëriñ bu mag bi doon na ko dénk ay taalibeem, muy dénkaane yu am solo yoo xam ne suñ ko jàngatee mëneef na caa jëlee njariñ lu bari ci àdduna, waaye mëneef na cee jëlee tamit njariñ lu bari ci àllaaxira. Bala ñoo tàmbali ci dénkaane bi nga xam ne moom lañ tànn tey, xëy na dana am yenn ci ay laaj yoo xamante ni jotoon na fee rot, ñu war koo leeral. Laaj yooyu bokk na ci dëggi-dëggi dénkaane yi nga xam ne moom la sëriñ bi de faral di dénkaane, ndax am na ay tur yoo xamante ni sëriñ bi daf ko koy faral di tuddee. Day mel ne mbokk yi am na ci ñu doon laaj laaj yu mel noonu. Waa dénkaane yi nga xam ne de moom la sëriñ bi radiyallahu taala anhu di faral di dénkaane, comme niñ ko waxee woon rek ca jotaayu njëkk ya, léeg-léeg day dénk nit koo xam ne moo koy sàkku ci moom, te loolu bari na ci lool. Léeg-léeg it sax dana faral di rotal ci biir dénkaane bi turu ki nga xam ne moom lay dénk. Bu dee nag ndax dana am ay tur yoo xamante ni moom la ko sëriñ bi di tuddee, waaw, am na ci yu baree bari yoo xam ne am na ay tur yoo xamante ni moom la ko sëriñ bu mag bi di faral di tuddee. Lu ci mel ne soo delloo ci dénkaane bi nga xam ne moom la dénkoon sëriñ Daam Abdourahman Lo, te loolu sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mi nga xam ne kenn la ci njabootu sëriñ bi radiyallahu taala anhuma wéral na ne dénkaane boobu sëriñ bu mag bi mi ngi ko dénkoon sëriñ Daam Abdourahman Lo, muy Fatxul Mannaan fi jawaabi Abdurahman Lo, noonu la ko tuddee, Fatxul Mannaan fi jawaabi Abdurahman Lo. Am na ci tamit boo xam ne mi ngi ko jëmee woon ci sëriñ Mahmoud Mbegere, tuddee ko Ilhamul Wadud fi jawaabi Mahmoud. Kooku tamit aw tur la woo xamante ni sëriñ bi moo ko tuddee noonu. Waaye léeg-léeg nag dana ci am dénkaane yoo xam ne moom du doon loo xam ne day am aw tur, waaye ci biir dénkaane bi mëneef na caa génne aw tur woo xamante ni def na ko tuddee dénkaane boobu. Moo tax suñ xoolee wasaaya bi nga xam ne moom la waa Rawdu Rayaahin dajale, génne ci lu bëree bëri ci dénkaane sëriñ bi, danga cay gis yi nga xam ne dafa am ay tur te bàyyi ko ci sëriñ bi dañ koy andi. Waaye léeg-léeg dana ci am dénkaane yoo xam te ni ñoom ñoo koy wutal aw tur ci biir dénkaane bi, nga xam ne dañuy xool jàngat dénkaane bi, gis ne kat lii tur sàngam buñ ko tuddee dénkaane bi dana dëppoo ak moom. Kon daal dénkaane yi sëriñ bi di faral di dénk ay taalibeem, am na ci yoo xamante ni moom moo koy tuddeel boppam aw tur, waaye am na ci nag yoo xam ne moom da koy andi noonu rek te du ko wutal wenn tur, comme niñ koy faral di gisee léeg-léeg ci xasaayid yi. Dana ci am ay xasaayid yoo xam ne sëriñ bi moo koy tuddee aw tur, comme Mafatihul Bisri wala lu mel ne Jaalibatul Maraaxib, nga xam da ngay gis ci njëlbeen mu wax ne sammaytuha Wala sammaytuhu wala xeet yu mel noonu. Waaye dana ci am yoo xam te nii du ko wutal wenn tur, waaye murid yi ñooy xool tàmbali maay xasida ga ñu tuddee ko tur woowu, comme lu mel ne Yàllaahu bil Mustafa sindiidi Yàllaahu. Day mel ne sëñ bi tuddeewu ko aw tur, waaye murid yi ñoo ko baaxoo wooyee sindiidi ngir dafa tàmbalee ci bayit bu njëkk bi. Loolu bari na ci biir mbindi sëriñ bi luñ koy faral di gis. Kon su ko defee, dénkaane bi nga xam ne moom lañ tànn tey, sëriñ bi mi ngi ko tuddee tajribul qalam wal midaad li sukkuri mootil am daat, mooy mel ne teste xalima ak daa jëmee ko ci sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy maye ay xéewal. Mu doon dénkaane bu am solo boo xam ne day mel ne sëriñ bi rotalut ci biir dénkaane bi ki nga xam ne moom la ko jëmee ci moom. Waaye lu ci man di am, ñu bàyyi xel ne mbooleem dénkaane yi nga xam ne ñu ngi koy wax, sëriñ bi moom ak njabootam la ko doon dénk, muy ay taalibeem wala murid yi àndoon ak moom, wala sax ñoo xam ne léeg-léeg duñ doon ay taalibeem waaye ñoo sàkku ci moom ab dénkaane mu jëme ko ci ñoom. Waaye tam mu doon dénkaane yoom te ni ci mbooleem jullit yépp la ko jëmale. Ñu bàyyi xel loolu ba tey. Mu tàmbalee ko alal aliyi takil wa iyaahu taqi wa siq bi ma ladayhi fadlan tartaqi. Yow murid bi wala yow taalibe bi wala yow jullit bi, na ngay wàkkirlu ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mooy attawakkul alallahi tabaraka wa taala. Day mel loolu la ko njëkk a dénk, mooy na nga wéer sa mbir yépp ci Yàlla. Loolu mooy lan? Mooy ab jullit ci dund gi muy dund di dunduk àdduna, suñ borom subhanahu wa taala bim ñu fi andee, dañu fee andi ngir ñu koy jaamu, waaye dañu fee andi tamit ngir ñu dundal suuf si. Tawakkul nag bokkut ak li ñuy wax tawaakul. Tawaakul mooy toog nangu woo fas te xànc ak moroomam. Te bu ñu waxee nga naan dëkk bi daa dëgër wala dëkk bi daa metti wala xeet yu mel noonu, loolu lislaam xamu ko. Lislaam lim xam mooy dalaa digal nga wéer sa mbir yépp ci Yàlla, boole ko nag sabablu ak fàggu ngir am loo xamante ni danga ci mën a dundee, am tamit loo xamante ni danga ci mën a dundal sa njaboot. Waaye toog nangu woo fas te xànc ak moroomam, suñ waxee nga naan Yàlla baax na, loolu du njàngaleem lislaam. Moo tax kon da ngay jël ci asbaab yi, la ca des nag nga bàyyi kook sa boroom. Comme masal bu ñu ci doon joxe misaal, du caageen nit ki fàggu mooy tax mu am, waaye fàggu bokk na ci asbaab yi tax nit ki am, bokk na ci cause yi tax nit ki mën a am. Ndax baraana nga gis nit ko am te ni dana sonn di fàggu lool te du mën a am. Gis ko am te ni xëy na ak fàggu teefam demeewut noonu te day am. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Te kuy wàkkirlu ci Yàlla nga war a wéer say mbir, ndax suñu borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne xayyun laa yamut, mooy kiy dund te du faatu. Keneen koo wéer say mbir ku dul sa borom, bis dana ñëw mu jóge fi te jafe-jafe la lay jural. Kon mbaar mi nga xam ne saa boo ci wéeroo te boo geesoo gis lu koy dëgëral, mooy mbaarum suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye mbaar mi nga xam ne saa boo ci wéeroo mën ngaa geestu léeg-léeg doo gis sa ginnaaw dara, mooy doomu aadama. Kon nit ki day wéer ay mbiram ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mu daal di cay teg ne ginnaaw boo wàkkirloo ci Yàlla ba pare, na nga ragal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Te gis nga ragal Yàlla, dénkaane yi jotoon a jàll, day mel ne sëriñ bi andi na ko lu baree bari te day rot ci am mbindam lu baree baree bari, mooy jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi. Waaye na nga doyloo Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, doy lool Yàlla, am kóolute ci moom, am confiance ci moom. Yow bi nga jógee di sabablu di fàggu, doy lool sa borom, xam ne loo am sa borom moo la ko jox, loo am sa borom moo la ko may, loo ñàkk tamit sa borom moo la ko xañ. Nee na loolu de boo ko defee tartaqi, da nga yéeg ci maqaama yi gën a kawe, da nga yéeg ca daraja yi gën a kawe. Sëriñ bi ci boppam daal di wax ne bayit boobu ki nga xam ne moo ko way, ki ko nose, da ciy junju li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon. Nga xam ne xadisu yonente bi alayhi salaatu salaam la firee waxam jooju, daal di wax ne yonente bi daa waxoon ne man sarrahu an yakuna aqwa nnaas fal yatawakkal ala Allah. Képp koo xamante ni bëgg naa bokk ci nit ñi gën a am force, bëgg naa bokk ci nit ñi gën a am kàttan, bëgg naa bokk ci nit ñi gën a am doole, nay wéer ay mbiram ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Wa man sarrahu an yakuna akrama nnaas fal yattaqillah. Mu ne képp koo xamante ni bëgg ngaa bokk ci nit ñi gën a tedd, nit ñi gën a foor, nit ñi gën a am wàccuwaay fa suñ borom, Nee na nga ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Te loolu Alquran da koy feddli, wax ne inna akramakum indallahi atqaakum. Ñi gën a tedd fa Yàlla ci yéen doomu aadama yi mooy ñi ci gën a ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy li sëñ bi junjoon ca Masalikul Jinaan: id akramul ibadi indallahi aktharuhum taqwan bila stibaahi. Jaam bi gën a tedd fa Yàlla mooy ki gën a bari ak ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi daal di ci teg ne wa man sarrahu an yakuna aghna nnaas falyakun bima fi yadillahi awsaqa minhu bima fi yadihi. Nee na képp koo xamante ni bëgg naa doon ki gën a woomal ci doomu aadama yi, nay doon koo xam ne day njort wala mu am yaqiin ci ne li nga xam ne moo ne ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, mu gën cee am confiance, gën a dëgërloo loolee nga xam ne moo ne ca suñ borom te jotagu ci sax xëy na li nga xam ne moo nekk ci ay loxoom. Kon mooy nga doyloo sa borom subhanahu wa taala, xam ne kat xëy na li ne say loxo bis mën naa ñëw mu jëlee ko say loxo, waaye li nga am jotagoo ko tam mu ne ci suñu borom subhanahu wa taala, saa bu ko neexee mën na koo jaare ci yow. Xadis boobu Ahmad génne na ko, ku ci mel ne tamit Ibnu Abi Dunya génne na ko ci téere bi nga xam ne mooy Makaarimul Axlaaq. Sëriñ bi daal di ci teg ne mata takun muttakilan alal ilah takun qawiyan wa yaxfaka kullullah. Nee na saa boo doonee yow murit bi koo xam ne da ngay wéer sa mbir yépp ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, nee na da nga nekk di ko am force, di ko am kàttan, di ko am doole, te doo ci yam. Képp koo xamante ni ab caaxaankat la wala képp koo xamante ni ab fokat la, dalay ragal ngir ni ngay amee doole joo xamante ni suñ borom subhanahu wa taala moo la koy dëgëralee. Sëriñ bi daal di ci teg ne matam tathalta amrahu mujtaniba manhiyahu tukram bi qurbin mutnaba. Nee na yow murit bi, saa boo doonee koo xam ne da ngay jëfe ndigali Yàlla borom bi subhanahu wa taala, di wattaniku ay tereem, nee na moom suñ borom dana la teral teraanga ju mat sëkk. Mooy saa booy topp Yàlla, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, suñ borom di la defal ay teraanga yu mat sëkk. Kon képp koo xamante ni bëgg naa am ay teraanga yuy bàyyi ko ci suñ borom, nay sax ci di jëfe ndigali suñ borom, waaye di bàyyi ay tereem. Waaye kon da nga cay déggee ne ki nga xam ne léeg-léeg xëy na teraanga jafe ko wala ak dundam xaw a jafe, mu nekk ci ay catastrophe yu metti lool, léeg-léeg cause bi koy waral mën naa dellu ci moom, mooy ñàkk gi muy ñàkk a jëfe ndigali suñ borom ak ñàkk gi nga xam ne moom lay ñàkk a bàyyi tere yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala tere. Ndax ku ne xam ne ne mooy Yàlla li muy jur ci ay lor bari na lool, mën naa xañ nit ki lu baree bari, mën na koo xañ leer gi bàyyi ko ci suñu borom di jëm ci moom. Xam-xam sax nit ki léeg-léeg mooy Yàlla mën na ko koo xañ, wërsëg léeg-léeg nit ki mooy Yàlla mën na ko koo xañ, ak yeneen yu baree baree bari. Sëriñ bi daal di ci teg ne wa in tasiq bi ma ladayhi aghna kullaka faidan bi safwil maghna. Nee na yow murid bi, su fekkee ne am nga confiance ci li nga xam ne moo ne ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci ay xéewal ak ay may te jotagoo ci, nee na da nga doon ki gën a woomal ci mbooleem doomu aadama yi. Mooy boo doyloo sa borom, da nga doon ki gën a woomal ci mbooleem doomu aadama yépp. Te Yàlla borom bi subhanahu wa taala dana la defal ak texe, defal la tamit dund gu neex goo xam ne du am genn jafe-jafe, du am yenn jafe-jafe, du am yenn problème. Mu daal di ci teg ne kun sa stigaali billadi minka talab yaqud laka rizqa wa yulika al ghalab. Nee na yow murit bi, yow taalibe bi, yow jullit bi, na ngay doon koo xam da ngay yittewoo li Yàlla borom bi subhanahu wa taala sàkku ci yow. Loolu mooy lan? Suñ borom bim ñu andee fii ci àdduna bii, lim sàkku ci ñun mboolem doomu aadama yépp mooy ñu koy jaamu, bañ koo bokkaale ak dara. Waabudullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Na ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara. Waxaat wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni, binduma nit ak jinne lu dut ngir ñu may jaamu. Moo tax sëriñ baax ne yow murit bi wala yow taalibe bi, Àdduna si nga ne nga yittewoo li Yàlla sàkku ci yow, li Yàlla sàkku ci yow muy jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la la digal nga war koo def. Nee na loolu lan lay jur? Nee na soo ko defee, suñ Borom subhaanahu wa taala dana la wommatal wërsëg, dana la wommatal wërsëg. Ndax Yàlla bi mu ñu digalee jaamu Yàlla, biir yi moom la cay ne moom moo ko warlu. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Amul benn daaba guy daagu ci kaw suuf lu dul ne Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala moo yor wërsëgam. Kon suñ biiri bopp yi li ci ne Yàlla ci Borom bi moo ñu ko warlul, waaye suñ biiri bàmmeel la cay ne ñun ñoo ko cay def, comme ni ko Cheikh Salih radiyallahu taala anhu daan jàngalee. Nee na loolu boo ko defeet, suñ Borom subhaanahu wa taala dana la defal ak not, da nga not say noon, da nga not sa mbooleem noon yépp. Mu daal di ci teg ne talaba min ibadihi al ibada man biddamaani mukrimun ibada. Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala moom de sàkku na ci jaamam yi ñu koy jaamu. Talaba min ibadihi al ibada. Xam ne ñaari ibada yi ñoo bokk niñ leen di bindee, waaye seen maanaa bokkut. Ndax ibada gu njëkk gi day bàyyi ko ci abada yaabudu, nga xam ne jaamu na ak jaamu. Ibada ak ñaareel gi bàyyi ko ci abdu gi nga xam ne mooy firi ab jaam. Kon Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala sàkku na ci jaamam bi ñu jaamu ko. Mu daal di cay teg ne man bid damaani mukrimun ibada. Moom Yàlla Borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo warlul ne dana teral mbooleem jaamam yi su fekkee ne jaar nañ fa nga xam ne fa lañ war a jaar. Sëriñ bi daal di ci teg sa'altu rabbi kawna dhil xurufi jaalibatal amaani wal maarufi. Maa ngi ñaan Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala nekkuk araf yii, muy mbind mii, muy dénkaane bi, di loo xam day ñoddi ak kóolute, doon loo xamante ni day ñoddi jëmee ci ak mbaax. Gam ne loolu moom moo ko ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala. Wa an yajuuda lilladi yail muna wa an yaduuma forxatan lil umana. Nee na maa ngi ñaan suñu Borom mu def ki nga xam ne mooy wat, mooy mokkal dénkaane bi, mokkal man koo bañ a xool, wala mokkaluk mën a jëfe li nga xam ne moom la làmboo, ndax mën naa làmboo ñaari maanaa yooyu yépp. Nee na maa ngi ñaan kookee suñ Borom subhaanahu wa taala defal ko ay xéewal, waaye maa ngi ñaan suñ Borom subhaanahu wa taala mébét yi nga xam ne moom lay sàkk mu may ko ko, te saxalal mbégte ñeel ñi nga xam ne ñooy woroomik kóolute. Yàlla na Yàlla saxal mbégte jëmee ko ci nga xam ne suñ Borom defal na leen ay kóolute. Wa an yusalliya maa taslimi ala nabii madinatil ulumi. Maa ngi ñaan suñ Borom it mu julli ak a sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy buntu mbooleem xeeti xam-xam yépp. Yonent bi waxoon na ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, man maay buntu xam-xam waaye Seydina Aliyu, man maay dëkkub xam-xam waaye Seydina Aliyu mooy buntu ba nga xam ne mooy buntu ba ca jëm. Moo tax mu wax ne madinatul ulum, moom yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne mooy buntu mbooleem xam-xam yépp. Ndax képp ku suñ Borom bind rek, xam-xam bi nga xam ne suñ Borom jox na ko yonent bi alayhi salaatu salaam, ci xam-xam boobu la mbooleem yonente yi di tànqee seeni xam-xam, waaye ci xam-xam boobu tamit la mbooleem nit Yàlla yi di tànqee seeni xam-xam. Kon mooy buntu xam-xam wala mooy dëkk xam-xam. Képp koo xamante ni bëgg nga dëgg-dëgg xam-xam, da nga jaar fa nga xam ne fa la jaar moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu daal di cay teg salla wa sallama alayhi samadu ala alladi sumaatuhu Muhammadu. Yàlla na Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala dolli xéewal akuk mucc ci ki nga xam ne moom aw turam moo di Muhammad. Xam ne yonent bi turam bokk na ca Muhammad. Yàlla suñu Borom mi nga xam ne mooy aji xéewale, Yàlla suñu Borom mi nga xam ne moom la ñëpp di jublu ngir mu faj seeni aajo, Yàlla na ko Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala dolli xéewal akuk mucc, julli ci moom, sëlmal ci moom. Wa alihi wa sahbihi wa jaalaha Hada bi fadlihi ridan fan jaala. Yàlla na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala julli ci waa këram moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxoon nañ ne waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom xam yi wax nañ ci wax yu bëree bëri, waaye maneef naa wax ne rek mooy kullu muminin taqi, képp ku gëm Yàlla te ragal Yàlla rek, ci biir waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga bokk. Donte ne xëy na am na ñu gën a jege, am ñu gën a sës ca moom ci ak mbokk, muy Seydina Xasan ak Xoseynu ak Fatimatu binti Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ñeneen yi nga xam ne ñoo bànqaasoo ci ñoom. Waaye maa ngi ñaan nga julli ak a sëlmal, yow suñu borom, ci mbooleem saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis ko, gëm ko, faatu ci lislaam, doon xeex ngir tasaar lislaam, jàppale ko ba wooteem bii nga xam ne moom la ko suñ borom joxoon mu tasaaroo ci àdduna bépp ba ñëpp mën cee jariñ. Waaye maa ngi ñaan it nga def ci dénkaane bii ci sa coobere ak sa ngëneel, nga def ko mu doon loo xamante ni day làmboo ngërëm, nga def ko mu doon loo xamante ni day làmboo ngërëm. Kon day mel ne suñ xoolee ci tënk bu gàtt, dénkaane la boo xam ne mel na ne gudd lool lool, waaye sëriñ bi andi na ci ay ndigal yu am solo yoo xam ne murit bi bu sàmmonteeg moom rek ak dundam mën naa doon dund gu jaar yoon. Ndax lim digal murit bi mooy muy wéer ay mbiram ci Yàlla, muy wàkkiirlu ci suñu borom subhanahu wa taala. Waaye lim digal murit bi mooy muy ragal Yàlla, di wattaniku ay tereem, tey di jëfe ay ndigalam. Waaye lim digal murit bi mooy mu doon koo xam ne day yittewoo jaamu suñu borom te bañ di yittewoo leneen lu dul moom. Ndax jaamu Yàlla mooy jural nit ki ak texe ci àdduna, mooy jural nit ki ak texe yowmal xiyaam. Waaye mu daal di koy xamal ne jaamu Yàlla googu kat, saa bu ko murit bi defee, bunti xeewal yu baree bari suñ borom mën na ko koo tijjil, mën na koo jàppandal lu baree bari loo xamante ni jafe woon na ci moom. Mu ñaan it ki nga xam ne moo wat way yii wala dénkaane bii, suñ borom defal ko xeewal, defal ko ak mucc, sàmm ko, aar ko. Kon daal ci tënk bu gàtt mëneef naa wax ne loolu mooy dénkaane bi nga xam ne moom lañ indi woon, sëriñ bi doon ci dénk lenn ci ay taalibeem. Kon maneef naa taxawlu foofu insha allahu taala ba yeneen jataay yi ñëwaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.